لك الفن يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله. يا من لا أنت إمام الرسل قد جاء أنه فلا خوف في الإسراء والكل قد سبا.
Wa sallim. Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, xafidaka Allah wa raaka. Maa ngi lay nuyu ci turu délégation bi ñu ànd ak bàyyeekoo Ndakaaru, ñëw teew tabaarakallaahu ci sa kanam. Di la nuyu tamit ci turu al usra al abdalawiya bu tedd ba nekk Kawlax ca Léona Niassène ak bu tedd ba nekk Kawlax ca Medina Baye. Di jël nuyoo boobu di ko gunge sant la, sant goo xam ne duma wax ne sax Sénégalais yi laa ci wuutu, waaye mën naa cee wuutu jullit ñépp. Tabaarakallaahu ci sa taxawaay bu rafet ci diine ji nga xam ne amuñu lu dul moom, ak sa taxawaay bu rafet ci daara yi nga xam ne mooy symbole diine ji, ak sa taxawaay bu rafet ci réew mi, ak sa taxawaay tabaarakallaahu ci jokkale këru diine yi ak bennale leen. Loolu xolu jullit bu nekk ëmb na sant ak ngërmande gu mu yëkkati jëmee ko ci yow. Sa njort ndax sag yàgg fi njariñ la ci diine, njariñ la ci xam-xam, njariñ la ci réew mi, njariñ la tamit ci askan wi. Moo tax Mbàkke, ñu ngi lay sant bu baax ci sa taxawaay, ñu ngi lay gërëm lool ci daara ji nga xam ne amuñu lu dul moom, taxawaay bi nga ci taxawaay te ñëpp gis ko, ak réew mi taxawaay bi nga fi taxawee te ñëpp gis ko. Kon ñëpp la ameel cant, ñëpp ñoo la ameel ngërmande. Bëgguñoo guddal kàddu gi, li al Oustaz Xasan wax doy na sëkk, matale na lépp. Ñu ñëw fi rek ngir yëgal la bis boobu ñu baaxoo def ci Ndakaaru, te lu ñu def ci diine ji rek yëgal la ko, lu jaadu la, lu war la. Saa yuñ ko mosaan a jàpp, dañ daan ànd ak suñu waajur wu tedd wi nga xam ne ay tànkam rek la ñuy sof, di Seydi Mouhamadul Amin. Ñëw nañ fi ay yoon ci Sëriñ Baara Mbàkke, yal na Yàlla yokk leeram. Ñëw fi ay yoon ci Seydi Sidi Maxtaar. Kon tey boo wuutoo mag ñu baax ñu tedd ñooña, waruñoo yëkkati bis bi te ñëwuñu ci yow. Fas yéene def ko la 4 janvier, fas yéene defee ko ci stade Arène nationale bi nekk Pikine. Looloo waral ñu ñëw ci yow, yëgal la ko, sàkku ci yow tamit nga ñaanal ñu ci. Ñii kon daal loolu rek mooy wax ji, bëgguñ guddal ko, bëgguñ la jëlal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di yéeg nañ tànk yi bu baax a baax. Jóg gi nga jóg ànd ak bokk yu baax yi, lépp lu baax rek tax laa jóg. Ba ci jataay bi ñu ngi ci am mbégte mu rëy, am ci cant gu rëy, am ci it soññ suñu bopp. Dégg nañ kàddu yi bu baax a baax, rafetlu nañ ko lool, ndax tënk na lépp li nu weesu woon ci taxawaayu kilifa yu baax yi ak fi nu toll nii ci ñaar ñi war a taxaw seeni taxawaay. Ci sa yitte ji nga def feeñal ko ba mu gën a fés. Kon loolu noo ngi ci sant suñu Borom bu baax ci boole gi mu boole ca mag ñooñee. Sant suñu Borom bu baax ci yéen ñi nga xam ne noo bokk taxawaay bi, te nu gis na it taxawaay bi liñ ci bëgg taxawee ngeen lépp na mu gën a matee da ci seen kem kàttan. Loolu lépp gis nañ ko, Muy loo xam ne dana tax suñu xel gën a dal bu baax ci lislaam bi, rawatina fii ci Sénégal. Danañu soññ itam li nga xam ne mooy suñu wartiif. Kon loolu cant gi yëpp dafay daal dellu si ci yow, ndax xalaat bi ak yitte ji. Kon ñu gën di seereel, dina seereel ne tànk yi la ci tax a jóg, alhamdulilahi rabbil alamin, ci loolu rek nga nu fekk. Waaye nag gën gënoo dëgëral bu baax ci suñu taxawaay, fas yéene ko gën a ànd ak yéen, incha Allahu, ndax sunu bëgg-bëgg yëpp, sunu yaakaar yëpp, sunu càkkutéef yëpp, sunu pëstéef yëpp, weesuwul rek lu sàmm taxawaay bi, di ko gën a dëgëral, di ko gën a suuxat, di ko gën a soññe, ndax ñi ko war a bokk, war koo ànd, ñu gën di gindikonte, waaw, gën a jegente, gën a mën a ànd, bokk taxaw ci liggéey bi. Loolu rek, kàddu yooyu moom lañ, noonu lañ ko mën a tënkee. Xool sedd na bu baax ci taxawaay bi. Loolu lépp nag dafay daal di dellu si rek ci dugg ci taxawaay xam-xam bi, ndax lu mu mën a doon rek, xama ci jiitu. Xam-xam moo jiitu lépp. Lu mën a xew, mbir mu mën a doon, xam-xam moo ko mën a taxawal, moo ko mën a sàmm, moo ko mën a dolli. Kon loolu yëg nañ ko bu baax, yëg nañ jéego yi nga jéego bu baax, te dara jiituwu ca xam-xam. Kon loolu alhamdulilahi rabbil alamin, noo ngi ciy sant, di gën a sant, di gën a gërëm, di la gën a xamal ne noo ngi gën a feddali li nu séq, di ko gën a dëgëral, incha Allah, fas yéene koy gën ko sàmm ci li nu jëm lépp. Noonu lañ si noonu seereel loolu bu baax a baax. Waaw, dina dëgëral nag sunu wëllëre, sunu wëllëre ak yow, ndax lii lu ma yëg ci sama xol la. Waaw, te ci sa jëmm ji la jaare. Lu bekk daan la ko gën a sàmmal, daan la ko gën a téyel, incha Allah, fas yéene ko gën a ànd ak yow, incha Allah. Sant nañ bu baax nag ci yëgle gi ci mbirum bis boobu. Waaw, waaye na nga xam ne incha Allah, ni ma ko waxee rek, fas yéene ànd ak yow ci lépp li nga xam ne moo la tax a jóg, lépp di lu baax, incha Allah. Jërëjëf. Di ñaan itam Boroom bàyyi la fi, gën laa sàmm bu baax, bàyyi la fi lu yàgg yàgg, gën laa dëgëral bu baax a baax a baax, te gën laa dolli ba yitte ji na ci yow, Yàlla gën laa wéral, gën laa kattanal, ba nga gën koo attan, gën ko mën a yóbbu fa nga ko jëmee. Waaw, jërëjëf Niass, jërëjëf. Waaye nag ñoo ngi jégalu bu baax, ndax bis bii amul benn bis boo xam ne kawe na ko ci man, ndax kon warti fu rëy moo ci waroon, moo xam ne am naa ci yéene te war na ma. Kon lu tee ma defe ko ni ma ko bëggee rek, ñàkk xam rek tolluwaay yi ak dikkin bi, loolu rek la. Waaye loolu lépp nag yiw la boo xam ne dafay dellu ci yow. Tabarkalla, tabarkalla.
Am na itam lu ñu ciy sof, mooy président groupe Walfadjri di Cheikh Niass, mu ngi yóbbante nuyoom, waroon na ànd ak ñun sax, waaye mu ngi yóbbante nuyoom ak ziyaaram ci yéen.
عام 2 بعد فاهم تبادى منه للكون منظر لا لا بعد ملك الاسكندري بخلاف في سنه واختار ذا
لك المن يا مولاي يا سيد الورى عليك سلام الله يا من لا أنت إمام الرسل قد جاء أنهم تلاقوك في الإسراء.